Demee nga lal sa barab nga julli, soo paree nga lem sa sijaada delluwaat. Heure booy julli ji nga gàdduwaat sa sijaada delluwaat jàkka ja. Loolu jafewul, wax dëgg Yàlla. Waaw, soo ñëwee di julli, ñu def espace comme nii ñu ko defee. Waaw, ñu def espace comme nii ñu ko defee, wàññiwul dara. Lii mën na am dootul yàgg ci kàttanu Yàlla. Ngant moo ko waral. Ñaan nañu Yàlla ngant bi léegi mu jeex. Yàlla na ànd ak koor gi sax dem. Yàlla na koor bi yóbbaale corona bi. Waaw, su ko defee ñi ngi ñaan Yàlla tamit mu wallu nu, xam ne ñun mesures yi nuy jël doyadi moo tax nu du ko jël, parce que xamuñu fu mu ñu féete, amuñu kàttan gi, dañuy làmbatu, waaye ci kàttanam la ñuy làmbatu. Ñu ngi koy ñaan Yàlla bum ñu njuuy, ñu ngi koy ñaan Yàlla na nu wallu, Yàlla na nu fekk, Yàlla na nu tombale. Du ñu wax mukk Yàlla na ñu fekk si, loolu du teggin sax. Waaw, Yàlla na ñu tombe ak dogalam ci wér, ak dogalam ci fanqu feebar bi. Yàlla na ñu tombeek moom, insha Allahu taala. Su ko defee loolu nag bëggoon nañ ko wax. Maa ngi tolloon ci muuru koor yi, ñi ko war a génne ñooñu la, mooy yaa koy génne ak sa soxna ak say doom suñu mënagul. Bu ñu mënee ñu génneel toll ni muy toll. En tout cas Ndakaaru ñuy dundee ceeb ñoo fi ëpp. Su doon yenn village yi mën nga wax ne mën na am ñuy dundee dugub moo fa ëpp. Xëy na yeneen gox mën nga dem feneen ñuy dundee tàndarma, wala feneen ñuy dundee yàpp, wala feneen. Waaye daal fii ñuy dundee ceeb, le minimum wala boog maximum, boo defee 2 kilos 500 da nga matal sëkk sa muuru koor ba toftal ko. Dina ëpp 2 kilos 300, mooy li gën a wóor ci li ñu calculer. Waaye en général ñun amuñu habitude di dem di jëndi ay gramme. Boutique boo ne woon jaay ma 2 kilos 300 wala 2 kilos 400 wala 2 kilos 200, loolu pour mu jaay du ma ne du la ko jaay, mais yombul de. En tout cas loolu xamaguñ ko ñun. Waaye nag boo defee 2 kilos 500 dina ëpp, mais da nga ko arrondir rek, moo gën a wóor mu manqué. 2 kilos 500 yi ku ko ci am muy tolloog 2 kilo ak liibar, yow bopp boobu mat na sëkk. La ca des yéene ko sarax rek mu jeex. Su ko defee benn bopp bu ne ci kër gi lu toll noonu la war a génne. Ndax dana ko génne ci xaalis? Ah waaw, am na boroom xam-xam yu ko wax. Am na boroom xam-xam yu ne dëgg la, yonent daawu ko génne ci xaalis, waaye ñoom dàquñ ne mën nañ koo génne ci xaalis, ndax li ñu wax ne loolu la muuru koor di def. Ñoom ñu ne comme muuru koor dañ ne dañ bëgg mu jëriñ ku ñàkk ki, te boo ko joxee xaalis bi moo koy gën a jëriñ boo ko joxee dugub ji wala ceeb bi. Ñoom ñu génne fatwa ne mënees na koo joxe ci xaalis. Ku ko def tamit bàyyi ko, choix wam la, xëy na ci ñooñu la sukkandiku. Waaye terewul nag du ñu deñ di fàttali rek ne yonent moo daan wax ne nañ ko génnee ci lu ñuy dund. Su amee boroomi xam-xam yu wax ne mën nañ ko génne ci xaalis it, nañu respecté cause boobu, ndax wax nañu li tax ñu def ko mooy yonent dafa wax ne dañu ko def pour mën a jëriñ ko ñàkk ki ci bés boobu, te boo xoolee xaalis bee koy ëppal njëriñ ci bés boobu, ñu ne nañ génnee loolu ñu def ko. Léegi nag képp kuy def nag yaay tànn, yow yaay xool yow bu la ci doy nga tànn ko, xam ne bu ci ne daal boo ko tegee ci xam-xam ne Yàlla rek tax, dara nekku ci. Su ko defee ñi ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla ñu Yàlla nangul. Li ci des mooy bu ñu yeggee ci iid ga ak jàmm, ah ñu ñaan Yàlla ñu defandoo ko rek. Ñaari rakk lay doon, ñaari rakk yooyu sunna la. Bu dul ci jàkka, bu ñu ko julleewul ci biir jàkka, boo gàddoo sa sijaada ñëw bul julli, da ngay ñëw rek toog. Ñaari rakk yi ngay ànd ak imam bi, ñaari rakk yooyu mooy ubbi naafila journée bi. Foofu la ñu war a commencer naafila. Su dee biir jàkka la nag, soo duggee da nga nuyu jàkka ji ñaari rakk rek toog, def sa tahiyatul masjid, nga toog xaar. Su ko defee loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Booy dem tamit ngay tudd Yàlla, subhanallah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wala nga tëggee ko allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Yaa xam noo ko mënee. Boo ko defee ci mbooloo baax na, soo ko defee yow kenn di dox baax na. Soo yeggee bul waxtaan, nekkaatal ci zikkar yooyu. Soo amee yére bu bees nga sol ko, loolu la ñu taamu. Yére bu bees boo ko amee nga sol ko, soo ko amul nga defar sa yére ba nga amoon, defaraat ko ba mu baax, fóot ko, paase ko ba mu mel na mu war a mel, nga dem jullee ji ko. Ah, ku am ngantu jullee ko sa kër lu mën a nekk la. Defal say ñaari rakka, jàng sa fatiha ak saar bi nga mën. Juróom-ñaari kàbbar la ci rakk bu njëkk, juróom benni kàbbar la deuxième rakk. Mais bu ci ne bee da nga limaale kàbbaru armal bii, da nga limaale kàbbaru jógaale bi. Lii rek la. Bu nit ñi delloo ca kër ya nag, togg seeni añ, baalante àq, ñaan Yàlla mu jéggal ñu ñun tamit, ginnaaw bi ñu jéggalantee suñu biir ba noppi. Ñaan Yàlla, yal na Yàlla saafara jullit yépp, yal na Yàlla aar jullit yépp.
Yal na Yàlla aar doomu aadama yépp, moo gën a yaatu. Yal na Yàlla aar doomu aadama yépp. Yal na Yàlla yëkkati mbas mi ci kaw suuf. Yàlla bu mu dalati benn doomu aadama ci lu des ci dund gi. Ku mu dal tamit, yàlla na nga wér ci barke Yonent bi. Ku mu daloon te fekk defoon na jeexantal ci yow ba wàññi la, wàññante boobu yàlla na ko Yàlla yokk. Koom mi muy rësal, yàlla na Yàlla wuutal koom mu ko gën, parce que mën na jur nag crise économique bu dee sax commencé wul ba noppi, parce que entreprise yu bare ñu ngi commencé di yóbbu seeni personnel chômage technique, société yu bare ñu ngi fay di daanu. Lu tax amatuñu kàttanu téye personnel bi ñu am? Parce que liggéey ba demeetul noonu, ndax ñëpp a ngi toog seen kër yi, feebar bi garde ñu bare. Loolu nag crise bu doy waar mooy nit ñi bu leen feebar reyul it, xiif mën na leen a rey. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, économique boobu nar a daanu, Yàlla nañu ko Yàlla téyel. Yàlla dara tëw, lépp ci loxoom la nekk, amul lu ne ci loxo doomu aadama. Sagal doomu aadama rek tax muy jaarale ci loxoom dara, waaye loxoom ci lépp la nekk. Ñi ngi ñaanal sunu mag ñi nga xam ne ku wax rek ne mag ñi la feebar bi gën a yab. Man dama jàpp ne feebar bi ak dee ñoo yem. Gis nga, ñun dañ jàpp ne màgget yi ñooy dee. Xale yëpp jàpp nañ ne bu seen bàyyi dee ñu donn kër gi. Loolu ban loi la? Nee nañ feebar bi mag ñi la gën a yab. Waa dëgg la, xëy na loolu doomu aadama yi jàpp, mais Yàlla ku ko neex lay teg feebar, ku ko neex lay teg feebar. Loolu rek lañu war a gëm. Waaw, ku ko neex lay teg feebar. Mën na ko teg ndaw, mën na ko teg mag, mu teg ko màggat. Su fekkee wax jooju lu dëggu la, Yàlla na nu Yàlla aaral sunu mag ñooñu ba dara du leen laal. Waaye nag tere leen julli ji jumaa moom, loolu musiba la. Te mag ñi di dem ci marché yi, di dem ci mbedd yi, man loolu d'accorduma ko. Am na benn docteur bu ma gis mu def ko, ku ñu naw la nag, wax dëgg Yàlla, da daan génn ci feebar bi di ci wax yu am solo. Waaye nag wax dëgg Yàlla, am na yoo xam ne dafa ëpp. Mooy feebar bi bu yabee mag ñi, waxal ne mag ñi wàññi leen seen génn, mag ñi moytu leen mbooloo yi, mag ñi moytu leen di jaxasoog ndaw ñi, parce que xëy na ñoom kàttan gi nu am mën na tax feebar bi du leen sonnal par rapport ak yéen. Waaye nag yow boo préciser ne mag ñi bu leen dem jàkka, loolu day nuru leneen. Loolu docteur du ko wax. Wa illaa boo ne bu leen dem jàkka, neel bu leen dem marché, bu leen dem ci jaxasoo yi, bu leen dem ci banque yi, bu leen dem fenn, toog leen seen kër. Loolu boo ko waxee mu général, lu xel mën a nangu la. Waaye mag ñaa ngi dem ci banque yi di retirer, mag ñaa ngi dem ci oto yi di jaxasoo ñëpp, mag ñaa ngi dem ci marché yi di jënd, mag ñaa ngi dem ci di jaamu ji Yàlla ci jàkka ji. Nga ne mag ñi bu leen dem jàkka parce que bu leen fi feebar ba dalee maara day taali. Waaw, mag ñi dem marché nag ñoom, wala foofu feebar du leen fa dal? Te Yàlla suturaal na ba feebar bi depuis mu am ba léegi, law la cat, kenn déggagul nit ku feebar ci jàkk mbaa nga deewee fa ci jàkka ja. Ci marché yi rek la ñu koy dégg ak ci transport yi. Ànd ak loolu yëpp, toujours dañu naan jàkka moo gën a dangereux rek. Xaw ma lu xew. Waaw, moo tax Yàlla nañu Yàlla suturaal te aar ñu. Asalaamaaleykum.